وأطهر خلق الله جسما وملبسا وأطيبهم حيا وميتا وأفيدا وأرحم في الدنيا والأخرى، وإنه شفيع الورى والكل للقاضي أرحدا. فكل بريء قال نفسي وأمتي، يقول ويتلو حامدا ومحمدا. وأين قليل الله أين كليمه؟ حبيبي حبيب الله موت الورى الجدى. الله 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 يا الله. وأين صفي الله وروح روحه وأفضل طه الهاشمي تقمدا وأدرك غير رسل سيد خلقه. عليك صلاة الله أفضل من هدى. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة وتسليم يقودان للهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه، أحبك شخصا قبل أن تجل الندى. الله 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 يا الله. بك ولا وهنا قد أردت لذكره، وقد نام جارتي أبي توقدا. أسامر الليل وقد حال دونه محامي أبكي فضفضا ثم فضفضا. أطير به منه له مترنما، سرينا ونجم قد أضاء فمبدا. بروحي لا روحي وجسمي، وليتني بجسمي في الدور أتيت محمدا. الله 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان. اللهم صل على سيدنا.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yi fi teew yépp, ak fépp fu waay nekk ci aalam bi di connecté wu ci xadara bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wàcce sa wàccuwaay, waaye di si jiital jëmmi ndokkeelante ji nga xam ne daa iman mi ngi màng nit ñi jëmee leen ci xadara Yàlla bi, muy Mawlaaye Sang Abu Bakrin Barhamu Njaay, di ko ñaanal fanu gudd lool, ànd ak wér daa iman, ànd ak ñu sax ci keppaaram, di tëbboo ci ay am daadam, ci zahir, ci baatin, ci baatinul baatin. Ñu ngi ndokkeel mbokk mu tedd mi doon wax léegi, muy Seydou Toubaay, ci fasaaxa bi, ci xam-xam bi nga xam ne mi ngi bëpp, waaye fekk mi ngi jokkoo koo xam ne moom lépp lu waay di wax ci fëylu rek, boo bëggee mu jub, jokkool ak moom.
Bu ko defee mu yëpp ci yow ba foo waxee rek fii bi saba. Kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci kàddu yi ci bayti Cheikh Ibrahim ne Baye wax na ko. Gaa yi jàpp ne wax bi jamono la woon rek yam ca, waaye nekkata wax bi ba léegi wax bi sax tey lay soog a feeñ tax. Waaye lépp rek ci barkeeb ànd ak Mawlaay Sang Barhaamu Njaay, nga xam ne lépp lu gaa yi def lu fàddu moom nga koy def mu teew tey. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Ala kulli xaalin di wax rek la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon: ayaa naasu xallul hësla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dëhra jidda bara. Baay Ñas nee na ay yéen nit ñi, bàyyi leen caaxaan yi te ngeen xënc yonent Yàlla Muhammad. Bu loolu amul rek dinaa dañ ci yéen dañ gu tar. Kon lu dul xënc yonent bi, Baay Ñas nee na ay folo caaxaan la. Bu loolu amul rek, Baay Ñas nee na man dinaa dañ ci yéen. Sang bi nag yàgg naa wax ne bu Baay waxee ne xënc lu yonent bi, bu ngeen ko deful ma dañ ci yéen. Ki taxaw ne Baay bi sama sëriñ, aw maa ngi moom benn relation, bu dañee ci man aw ma su ma yoon nekku ci. Waaye sang Barham nee na boo xamoon lii Baay, bu Baay Ñas dañee ci yow, Yàlla dañ ci yow. Baay Ñas kum dañ ci yow rek, Yàlla day dañ ci yow. Ndax walaw buxtu ma indi min al ilmi yakfuru ilahan siwaaya aw yaroona ana huwa, ana huwa, ana huwa, ana huwa, ana huwa, ana huwa, ana huwa. Kon kooku bu dañee ci yow mooy Yàlla rocceeku na ci yow, wala yaasu billah. Baay Ñas bu dañee ci yow, yonent Yàlla Muhammad dañ na ci yow. Ndax walim laa wa aynil yawma ayna sara sirruhu fi haykali wa ruwaay. Baay Ñas bu dañee ci yow, Cheikh Tidiane dañ ci yow. Mahaqat zaatu cheikhi wa awsaafun lahu fa kulli alimun wa ana zalika alhabibu mata afnaytu fihi wa zaka amrin marum fa tabadda qad tabadda qutbul faridu ayna ayni wa zaka haqqun samin. Kon Baay Ñas bu dañee ci yow, li baax yépp ay dañ ci yow, te boobaa nga yàqu. Nga ne kon lii Baay Ñas ci ñun, sang bi nee na Baay mi ngi la koy jàng naan aqsamtu bi tuuri anna cheikha man dakka anu xunaynin kal xalifatullahi. Man Baay maay xalifa Yàlla ci kaw suuf. Ramsul kawni, univers bii man lay junj. Ruuxu jamiyal xalq mi ndaa ko nem seen ruux gi man la. Asli li wujudaat maa cosaanu am am. Kon ndekete sa xalbu bi bàyyi ko moom. Bu xalbu dañee ci yow nga yàqu, bu jisu bi dañee ci yow nga yàqu, bu ruu gi dañee ci yow nga yàqu, bu sirru bi dañee ci yow nga yàqu.
خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو الأصل للوجودات.
Kon Baay Ñas nee na ñu xën ci yonent Yàlla Muhammad, bu loolu amul man Baay ma dañ ci yéen. Moo tax Baay ba muy dem dañ ko laaj Baay ne ko foo jëm? Baay ne man de ilaa xayri naasi, maa ngi jëm ci ki nga xam ne moo gën ci nit ñi. Xayri man wati asara, moo gën képp kuy teg tànkam ci kaw suuf di dox. Wa xayri shafiin, moo gën képp kuy aji ram. Xayru man jaa yuslihu, moo gën képp ku fi mës a ñëw di yéwénal di defar nit ñi, kooku la gën. Baay Ñas nee na kooku moo gën ñëpp. Ilaa xayri naasin xayri man wati assara wa xayri shafiin xayri man jaa yuslihu. Man Baay ci kooku laa jëm. Ba muy dem nag, gaa yi xam ne fi ñu toog ñu ngi koy jéem a bànneexoo te bëgguñ Baay dem, te Baay Ñas moom mu dem moo ko arrangé. Gaa yi nañ ko bàyyi, bàyyi na gaa yi nan bàyyi la yaquluuna laa taxruj fa mahramin fa waznuka min samsi zahirati awdaxu fa qultu mata sifa suqumi wuqufu bi baabihi an tibbi yugnini kama zalla yajrahu.
إلى خير هاد خير من ودع الثرى وخير شفيع خير من جاء يسلم. يقولون لا فعذرك من شمس الظهيرة أوضح. فقلت شفاء سقم الوقوف ببابه عن الطب يغنيني كمن ظل يجرؤ. أأخلد للراهات والناس كلهم يروا ويعدو للحبيب ويفلحوا. أأترك ليلى ليس بيني وبينها سوى ليلة مني بذلك ينصر.
Kon gaa yi naan ko bàyyi yaquluuna, gaa yi ñi ngay wax naan bàyyi laa taxruj, bul génn, li suqmin wa mahramin, bàyyi Ñas bul dem, màgget nga, feebar nga, te yow sa ngan am nga ngan goo xam ne moo gën a leer sa jant bi. Yow sa ngan gi mi ngi na dang, jarul sax ñu koy tegtal. Sa ngan gi dafa leer a leer a leer a leer comme sam ci sahir. Bàyyi Ñas ne leen fa qultu sifa suqumil wuquufu bi baabi. Man bàyyi lii saafara sama feebar bi mooy ma taxaw ci buntam bi. Ani tibb yuxu ni nii, loolu rek doy na ma faju. Taxaw gi may taxaw ci buntam bi rek doy na ma faju. Walis ma seeta ñëw di ma consulter. Kaman zalla yajraxu, damay mujj di faggu ay yiw rek, te Yàlla di watt ma di ko faggu rek. Su ma taxawee ci buntam doy na ma faju walis médecin. Moom mooy sama médecin bi, ndax tabibi qaribun man ci qaabiya tasmaaw. Moom mooy médecin bi nga xam ne man su ma taxawee ci bunt bi loolu doy na ma. Taxaw gi ma taxaw ci bunt bi rek, kaman zalla yajraxu, damay mujj di fàggu ay yiw. Bàyyi leen li ngeen bëgg ci man lan la? Aaxuluju lir raaxaati, ndax da ngeen di bëgg, ndax da ngeen ndax man bàyyi damay jéng jëm ci noflaay, bañ a ziyaare yonent Yàlla Muhammad. Allahu akbar. Bàyyi dafa war a ziyaara ji, jërëjëf. Bàyyi dafa war a ziyaara rek, ziyaara yonent Yàlla Muhammad lay ziyaara. Gaa yi yéen toog ngeen te bàyyi toog toogam jotawul. Bàyyi na aaxulu du rir raaxaati, ndax man bàyyi damay jéng jëm ci noflaay. Wannaasu kulluhum, te fekk nit ñëpp yaruuxu ña ngay xëy, wa yaxdu, yaruuxu ña ngay gontu, wa yaxdu ña ngay xëy lil habibi jëm ca soppe ba, wa yuflixu ñu may tege. Man ma toog, gaa yaa ngay xëy jëm ci yonent bi, ñii ña ngay gont jëm ci yonent bi, man ma war a dem toog. Sang Baraam Njaay ne lii lan la? Tey kan moo gontu, kan moo xëy ci biir kër Cheikh Ibrahim? Kan moo gontu ci biir kër Cheikh Ibrahim? Yéen xam ngeen ne borom xëy ñëw na xëyaat, borom gont ñëw na gontaat. Baa mi ñëw boole xëy ak gont nag, dafa war a toog wala dafay war a dem? Déedéet, bàyyi dafay dem, kenn du ko téye. Moo tax mu ne a atruku layla, ndax man bàyyi damay bàyyi layla, te layla boobu laysa bayni wa baynaha siwa laylatin. Sama diggante ak layla boobu dara doxul sama diggante moom lu dul benn guddi. Man lii bi zaalika yéen sax, kan moo may conseillé ci loolu? Ku may laay bi ci loolu? Benn guddi rek moo des ma teg tànk kër layla, ngeen bëgg ma toog. Bàyyi ñes ne du ma toog de, ci layla laa jëm. Ndax wa kullun wa laylaahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayru naasi ayni. Bàyyi mu seen kenn ku nekk ak layla xam, kenn ku nekk ak sa layla. Waa azal àgg nañ seen layla, waa nubuwa jokkoo nañ seen layla, waa wilaaya jokkoo nañ seen layla. Man bàyyi sama zaman laa toll, war a jokkoo ak layla bi nga xam ne moo gën a rafet ci layla yi, ma war a jokkoo moom, ngeen bëgg ma ko tere. Kon Baay Ñas nee na wa kullun wa laylaahu, kenn ku nekk ak laylaaham. Wa barhama, barham mii mu butalal dañ koo nattoo bi ahmada xayru naas, Ahmad mi nga xam ne moo gën ci nit ñi, ki nga xam ne nag aynu baha mooy jëmmi taar, taaru bi Yàlla bi yëpp tey mooy Ahmad mi. Moo tax mboolem xëyba ak xadara Yàlla bi Ahmad boobu moo ko dajale. Moo tax maanaam ko jamaata wajudan haybatan wa jalala wa akthartu min za bahjatan wa jamala, jamalun wa unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala wa kulluhum hada almakarima wal ula wa ma kal imam alhashimi xisala. Muhammadu ya xayra al anami wasilati abaka ilahi ma yafuutu maqala wa anta wahabta albida wassuula fantaha ilayka xadimun raama minka manala wa a'nika xayra alalamina wasilati muniri lada alyawmi arrahimi nawala.
Wa tayyamani hubbika sirtu mujamjima ala albarri wal ajwa arumu risala fa gadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubu lfala lam ashku qattu kalala bi Kawlaxa tawran aw bi yoofin wa marratan bi Barisa daari fasiqina kusala bi Belgique yawman summa yawman tajawula bi Qahiratin abghi hunaka jamala. Kii la war a jëm, kii la war a ziar, kii mooy yonent Yàlla Muhammad. Kii mboolem taaru xadara Yàlla bi bàyyi na ko jamaata dajale nga wajudan ak tabe haybatan haybal pay Yàlla bi yaa ko téye, wa jalaalan jalaalu pay Yàlla bi yëpp yaa ko téye. Wa absartu man bàyyi gis naa min saa te foofa bahjatan taar wa jamaalan ak taar. Bàyyi na ko jamaalu ka sa taar bii de, waaye taar yonent bi lan la lu nisab. Yonent bi taaram dëgg moo nisab, ndax li mu wax ne dañ maa yónni ma ñëw mottali jikko yi rafet yi, innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Gaa yi fi jiitu woon xam nañ lan lañ ban nisab lañ amoon ci pay Yàlla. Kii ñëw nag dajale nisab yëpp sol ko nekk jëmmi taar bi. Fa anta atammul mursalina kamala, yow mboolem yonent yëpp yaa ci gën a mat. Waaye bàyyi ne nag wa kulluhum haazal makaarima wal ula, ñoom ñëpp am nañ teraanga, am nañ tedd nga, am nañ kawe. Waaye nag pour ma xamal ne sama waa ji melul ni gaa yi. Wa maa kal imaamil hashimi xisaala, amul kenn ku mel ni yonent Yàlla Muhammad ci ay jikko yu rafet. Waaw, amoon ko ni ko amee de. Moom bi Yàlla bi yëpp la ñëw taaral ko ba pare nekk jëmmi taaru xadara Yàlla. Moom mooy aynu bahaa. Moo tax bàyyi na wa kulluhum ñoom ñëpp gaa yi fi jàlloon xaasa làq nañ al makaarima tedd nga, làq nañ tamit wala ula ak kawe. Waaye nag wa maa kal imaamil hashimi xisaala, amul kenn ku mel ni yonent Yàlla Muhammad mii ci jikko. Bàyyi na koy Muhammad yaa xayral anaami wasilati, yow mi nga xam yaa gën ci mbindaafoon yi, wasilati yaay sama wasila. Ah, bàyyi am na wasila. Wasila bàyyi mooy yonent Yàlla Muhammad. Muhammadu yaa xayral anaami wasilati, yaay sama wasila. Xabaaka may na la ilaahi Yàlla maa loo xam ne yafuutu maqaala, loo xam ne wax mënu koo jeexal, fàtt sax wax. Wa anta yow wahabtal biira, ñu weex ñi yaa leen may, ñu weex ñi ci xadara Yàlla bi ñan la? Wasuula ñu ñuul ñi yaa leen may. Sang ñaa ne luy ñuul ci Yàlla, luy weex ci Yàlla. Fi Baay Ñas taxaw ba pare xool yonent bi ne ko yaa may ñu ñuul ñi, may ñu weex. Ah, allahu akbar. Loolu képp ku jokkoo sang Njaay xam nga li Baay di wax lan la. Wa anta yow fan la Baay toog, kañ la janoon? Ñu ñuul ñi ñan la, ñu weex ñi ñan la, keneen may kan la? Fantaha ilayka xayimun raama minka manaala. Xoolal bàyyi si na ko may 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 ci yow laa koy sàkku, nekkul ci keneen, ci yow rek laa koy sàkku. Moo yor may yi moo tax. Moo tax Ibou Diouf di wax naan ka daan fal, ka daan fal di folli jëmmam far na teew gàntang.
Ka daan fal di folli xibletunu jëmmam far na teew kantam borom a jagal yaay. Sidi Baar am na ka daan fal di folli xibletunu jëmmam far na teew kantam borom a jagal yaay. Sidi Baar am na.
Xam nga waa ji képp ku fi mas a jaar moo la yónni. Képp ku fi mas a jaar waa ji moo la yónni. Moo la yónni de. Képp ku fi mas a jaar am na ku la yónni. Ki la yónni woon noonu nag kooku moo doon fal di folli. Kooku nag jëmmam far na teew. Jëmm ji wallahi far na teew tey, jëmmi may gi far na teew tey. Moo tax baa ne ko wa anta yow wahabtal biida, ñu ñuul ñi yaa leen may. Was maanaam ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi yaa leen may. Te yow may yi ci yow mii laa koy sàkku, yaay borom may yi, koo may du am. Ndax bi ka fay ka turan wa gayruka lam yulfu ladayhi naqiran.
Bi kafayka ribhu
Bi kafay ka nekk na sa ñaari tënk yi ribxul xalqi, tonu mindaafoon yi, seen bénéfice ci yow la rek. Wa xayruka, ku dul yow yonent bi, ku dul yow. Wa xayruka wala wa xayruhum?
وغيرك.
Wa xayruka, ku dul yow, lam yulfu, duñ fekk ca moom naxiiral lu toll ni xoncug tàndarma, duñ ko fekk ci yow.
لديه
Ku dul yow amul dara. Moo tax ñun gëmuñ ne ku dul Sang Njaay yor nga lu mën a nandal jaam Yàlla yi. Ku dul Sang Njaay yoroo lu mën a reggal nit ñi ban suur. Ku dul Mawlaay Sang Barhaamu Njaay yoroo ndox mu mën a satisfaire nit ñi. Tey ndoxum xadara Yàlla bi tey ki koy nandalee mooy Sang Barhaamu Njaay. Sal muduri saaqi ku uusu fuyudaatil Mustafa bihi wa ana zayin. Kon wa anta wahabta liila wasuula fantaha ilayka xadimun raama minka manaala. Baa mu ne wa aaniika, yow laa jublu nag, wa aaniika, yow laa si jublu, yow ki may wax yow la de. Xayral aalamiina, wa aaniika, maanaam yow laa namu ci wax ji de, yow mii laa namu. Xayral aalamiina, yow mi gën ci aalamiina yi, ci awaalimu Yàlla yi, ki ci gën yow la. Wasilati, yaay sama jokkuwaay. Mu nii lii nag ma may yow ma yow mu nii lii la daa yow mi rëxi nag ma may ay may ci bis bi nga xam ne bis bu tiitlu la, mooy bis yow ma xiyaam. Keroog bu ñu demee ba ñëpp jeexal tak, ñëpp tiit, kenn xamul foo jëm, yow mi taxaw war a ramu gaa yi, yow moomu laay ñaan yow ma rëxi bi na wala. Keroog ay may yi may bëgg, may yi ma bëgg, yaa ma ko mën a jox. Bàyyi nag di rabbu pays Yàlla bi teg, nga xam ne ku nu sang Njaay li gisoo. Gaa yi ñi ngi jàpp ne bàyyi ba muy dem ay dëkk lay wax rek, dëkk zahir. Te yéen bàyyi it moo ne laa tara zikra fii fuaadin in ara zikra gayra lahwin wam di daahin tay fu jinnin. Léegi gannaaw bàyyi moo bàyyi ñes moo ne moom du tagg kenn ku dul yonent Yàlla wax, du ko tudd ci làmmiñam, du ko tudd ci xolam. Kon dëkk yi bàyyi ci wax lan la? Wa tayyamani xubbika, wa tayyamani jaamloo ma xubbi xubbika, bëgg gi ma la bëgg, surtout mujj naa mu jam ji man di jombi jombi xuruntu rek. Alal barri, ci jéeri ji, wal ajwaa, ak ci jaww yi, arumu maa ngi sàkk wisaalan jokkuwaay. Bàyyi na fa xaadartu, bàyyi naa awtaani, sama dëkk yi, wa ahli, ak sama ñoñ, wa usrati, sama famille, bàyyi naa leen. Ajubu, maa ngi xotti alfala àll mbàndang yi, lam ashku xattu kalaala, man bàyyi duma tawat coono mukk. Bàyyi ne bi Kawlaxa dawran, yenn saa yi maa ngi Kawlax, aw bi Yoof yoo maratan, yenn saa yi maa ngi Yoof, Bi baarisa daaril faasiqiina kusaala, yenn saa yi maa ngi ca Paris gi nga xam ne mooy këru kàccoor yi dayeel jaamu Yàlla.
بباريس.
Paris mooy daaril faasiqiina la bàyyi wax. Bàyyi ne yenn saa yi maa nga fa. Allahu akbar. Bi Belgique, yenn saa yi maa ngi ci Belgique.
يوما.
Yawman, bés, summa yawman, topp beneen bés. Te jawwulan, man bàyyi fii lay def, fii lay def jawla, man Cheikh Ibrahim fii lay wëndeelu. Waaye bi qaahiratin, ca Qaahira nag, ah abqi hunaaka jabaalan, foofu laay sàkku taaru Yàlla bi mooy yonent Yàlla Muhammad.
وتيمني حبي كصرت مجمجما أهل البر والأجواء وصالا، فغادرت أوطاني وأهلي وأسرتي، أجو الفلا لم أشك قد كلالا، بكولك طورا أو بيوف ومروة بباريس دار الفاسقين كسالى، بكولك طورا أو بيوف ومروة بباريس دار الفاسقين كسالى، ببلجيك يوم ثم يوم تجولا، بقاهرة الأرض هناك جوالا.
Sang Barhaamu Njaay mi nga xam ne mooy ujubatu samaan. Kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne Baay zahir lay wax, sang bi si tënk, sang Ne yow bàyyi Faatihatul Kitaab la jàngal xaalam yëpp dem te kenn yëpp. Sax mu ne bàyyi Faatihatul Kitaab la ñëw rëdd teg ko fi te kenn yëgul li xew.
Dëgg la waay.
Waaye fekk am na ko war a ñëw, kooku bu ñëwee mooy aynu haa'in xaqu xaqin taaliyan sab'al masaani li sifaati zaati xaqan rutbatan laysa lisaani.
عينها إن عينها إن حق حقي لا إله إلا الله المعاني لا إله عينها إن حق حقي لا إله إلا الله المعاني لا بصفتي ذات حقا لا إله إلا الله الميلاني لا إله بصفتي ذات حقا لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
Kon li bàyyi jàngale noonu, képp ku bëgg mu leer la, kaay ziyaara Mawlaay Sangu Barhaamu Njaay le 9 décembre boo ñëwee lépp leer. Kooku lañ war a ziyaara. Ma tëjee ko rek la bàyyi doon wax: wa in qul wa in saalu qad zurtumul karma aqiban. Waaye yéen buñ leen laajee sang bu mujj boobu ngeen ziyaara, wa in saalu, ndem laaj nañ leen, qad zurtumul karma aqiban, ndax ziyaara ngeen sang bi nga xam ne moo mujj.
Allahu akbar.
Buñ leen laajee ne wa hal atxafa zuwaaru minhu mawaahiban, ne ko doon ziyaara, est-ce que jox na leen ay may? Ah, lu ñu war a wax? Jox nañu ay may kay, jox nañu ay may. Aqulu naam kay, may koo kay kañ doon ziyaara jox nañu ay may, mais Yàlla bi yëpp faggul nañu ko, jox nañu ko kay. Kon kay naam.
Barhaamu yaa ñu may lii, yaa ñu may lii, jërëjëf. Sang Barhaamu yaa ñu may lii, jërëjëf. Yaa waral lii, jërëjëf. Sang Barhaamu yaa ñu may lii, jërëjëf. Yaa waral lii, jërëjëf. Sang Barhaamu yaa ñu may lii, jërëjëf. Yaa waral lii, jërëjëf. Sang Barhaamu yaa ñu may lii, jërëjëf. Yaa waral lii, jërëjëf. Bay Sang Njaay.
Yonent Yàlla Muhammad.
Jërëjëf Baay Sang Njaay, Allah jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Allah jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, jërëjëf Baay Sang Njaay, Njaay.
Ala kulli xaalin, yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad mooy sayyidul anbiya, Cheikh Tidiane mooy sayyidul awliya, Baay Ñas nag moom mooy sayyidul muhaqqiqin, waaye nag sayyidul aarifina tey mooy Mawlaaya wa Mawlaana Sang Barhaamu Njaay, mooy sayyidul aarifina. Kii ku ko Ziyaare doon xaarif billah. Moo tax wax bi boo ko continué dafay gudd, waaye xool la bàyyi wax kooku bañ ko ziyaara: aqulu mala sirran wa ruuxan wa kalkalan wa hatta mala akyaasana wal xaqaiba fa yahtasu lil maarufi yartau lin nada wa yu'ti ataan laa yaxaafu nawaiba. Kan la? Wa za ahmadu daxanka mahnan wa xaatiman kaza hërëman min taaha xaasul mawaahiba. Kii mooy Ahmad. Dax bàyyil an ko wël sa maanan, bàyyil maan kooku, waaye loolu maana baaxoo. Wa xaatimun, bàyyil xaatimu taa'i nga xam ne moom ku tabe woon la. Kaza hërëman, bàyyil hërëm. Gaa yi ñëpp bàyyi leen. Waaye tey kan mooy maan? Tey kan mooy xaatim? Tan kan mooy hërëm? Ñii ñëpp nag min taaha, ci taaha mii lañ jógee, moo leen doon jox seen maye bañ mën a tabe. Tey ki la doon jox nag tey ñëw na, ku mu jox nga am. Kii nag xaasul mawaahiba, mboolem may tey waa ji moo ko lakk. May yooyu nag mooy mawlaaye sang Barhaamu Njaay. Nee na képp ku asamaan di tiim wala ngay dox ci kaw suuf si, sang Barhaamu Njaay nee na képp ku asamaan si di tiim wala ngay dox ci kaw suuf si wala ngay noyyi ci jaww ji, man Mawlaaye sang Barhaamu Njaay yor naa sa njëriñ. Boo ñëwee jël ko, jël sa njëriñ. Boo ko bàyyi it, bàyyi sa njëriñ, bàyyi sa cër. Ku jëlul li nga war a cëroo nag, lu la wër te cëroo dana la cëroo. Kon nañ ñëw ci sang Barhaamu Njaay mu cëroo ñu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di gërëm Mawlaaye sang Barhaamu Njaay, di ko ñaanal fan wu gudd lool, ànd ak wér, ànd ak mu saxal ci xadara bi daa iman. Wa aaxiru daawaana. Jërëjëfe Mawlaay sang Barham.